Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu lay fay, ñu lay fay baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi tàmbali di wax ne sunuy boroomi xam-xam yooyu lislaam day ñoom dañoo am yu ñu ngànnaayoo yoo xam ne da leen di def leen di dimbale ci bu fekkee ne dañuy istidlaal ci alquran. Loolu daf leen di yombal ak dégg, daf leen di yombal ak dégg yoo xam ne su fekkee nit ki daa bëgg a dem ci alxuraan te fekk amul yooyu, daf koy indil muy def ay li ñuy wax ay toj-toj yu bëree bëri, ay tooxi doon yu mag a mag. Ci misaal rek, baatub arriba, baatub arriba, baat bi baatu luxa la ci làkku arab. Li muy tekki rek mooy loo xam ne daa yëkkatiku. Ci la rabu wa gi firi aw tund jógee, wala day wax ne suuf bu sutante dañ koo jal. Baatub riba boobu su fekkoon ne dañ ko bàyyi noonu rek, yow mi nga xam ne da ngaa dégg làkku arab, boo ñëwee doo mën a wax rek lu may loo xam ne si ziyaada la, maanaam lu dolleeku, lu dolleeku lay tekki, lu dolleeku. Moom bi nga xamee ne Yàlla dogal na baat bi mu bëgg koo tekki, bëgg koo leeral, dafa am fu mu delluwaat foo xam ne du njàngalem lu may am xelam, du njàngalem lu may am xelam. Mooy day wax ne laa taakulu riba adaafa mudaafa. Mu ne arriba foofu Yàlla da koo leeral, ndax xam nga toujours lay demee ak qaayida bi nga xam ne si mooy wax ne moom alxuraan dafa tafsil, maanaam daa teqantal. Dégg naa ko abaa mu di ko wax léegi. Léegi comme jàpp na ne alxuraan dafa teqantal, nee na teqantal gi bi muy leeral riba mooy dane adaafan mudaafatan. Nee na adaafan boobu ab pluriel la, maanaam jamu la. Diglu lu baax a baax moom ni muy demee ci alxuraan ak li ko ciy juumloo, ni muy doonee loo xam ne si ñàkk xam-xam lay doon. Nee na baatu adaaf borom bi da ko jëfandikoo mu nekk mufrad. Baatu difu ñëw na ci alxuraan, diif, waaye nee na Yàlla da ko jëfandikoo itam mu nekk ñaar, lu mel difayni. Wax na dëgg, ñaar yëpp ñëw na ci alxuraan, baatu difu ñëw na, baatu difayni ñëw na. Léegi nee na moom baatu difu li muy tekki mooy loo xam ne si daa nekk li ñuy wax mufrad, maanaam singulier la daal, nekkul pluriel. Nee na boo ñëwee ci difayni nag day tekki ne da koy def mu nekk ñaar, difayni, ñaar yu ñu ful. Nee na ngir nag riba ngir mu mën a nekk riba, di lu baax li muy wax. Nee na Cheikh Mbacke nee na ngir riba doon, ngir mën a tudd riba, faaw mu nekk ay adaaf. Masalan ci misaal, su fekkoon ne dama la lebal ab junni di la fayee ko waat ab junni, nee na loolu du nekk riba. Dëgg la, loolu du nekk riba. Waaye su fekkee tam dama la lebal junni di la fayee ko 2000 itam, nee na du nekk riba, ndax loolu di fay na la, loolu di fay na la. Ngir nag mu mën a nekk, ngir moo nekk riba, faaw mu nekk ñett, ma lay fayeeku lu ëpp 2000, nga xam day nekk adaaf, du nekk difayni. Foofu xam nga li ko fi nax lu mu doon mooy ñàkk xam ulama yi nan la ñuy demee ci alquranul karim, li ñuy wooye ay mafahim. Ay mafahim yi boo ko xoolee dem na ba 11. Am na lu ñuy wooye mafhumu as-sifa. Su ma la waxoon ne la sëñ Aba saraxal diw, lu tax? Li maskanatihi, ngir doon gum doon ku ñàkk. Mafhumu al wasfu, wala bu la neexee nga ne mafhumul wasfu bi mooy kon su fekkee Yàlla daa dogal moom nekkul ku ñàkk, kon doo ko sarax, ndaxte dama tënkoon ne la nanga ko sarax li maskanatihi. Kon loolu mafhumu sifa la. Mafhumu sifa mooy Ah, waa ji kat nee na ma naa sarax miskin mi, waaye ngir ne daa doon ku ñàkk. Kon su ma ko fekkee muy koo xam ne fii xëy na ki waxoon ne nañ ko sarax daa foogoo ne daa ñàkk waaye ñàkkut, kon suba du ma ko sarax. Su ma laajee dama naan ko: yow kat da ngaa waxoon ne li maskanatihi, mafhumu sifa bi mooy kon gannaaw nekk na koo xam ne nekkul miskin, kon du ma ko sarax. Loolu luñ mën a nangu la. Su fekkee ne mafhumu a charte la, lu mel ne fa in xiftum alla taadilu fa waxida, su ngeen ragalee bañ a maandu, mën ngeen yem ci benn soxna. Loolu mafhumu charte bi mooy koo xam ne xam nga ne mën ngaa maandu, mën ngaa romb benn soxna, mën ngaa dem ñaar, mën ngaa dem ñett, mën ngaa dem ñeent fi ba fi lislaam yemlu. Boobu mafhum dañ koy jël, dañ koy nangu. Mu am nag yeneeni mafhum yoo xam ne si di su ko nangoo jël. Bokk na ca bu fekkee ne xaraja maxrajal xaalib, mooy li gën a not, li gën a bari ñi ko daan def noonu lañ koy defee. Ma jox la misaal: wa rabaibukum allaati fi xujurikum min nisaikum allaati daxaltum bihinna. Borom bi day wax ne seen doomi jiit la yi nga xam ne dañoo nekk fi xujurikum. Loolu xaraja maxrajal xaalib mooy li gën a bari jigéen boo koy takk te fekk dafa amoon doom ci jëkkër ji ko njëkkoon a yor, li ci gën a bari day ñëwaale ci kër gi. Li ci gën a bari day ñëwaale ci kër gi. Olof sax loolu wax, doomi jiitle moom ndeyam ñoo jiitle dugg ci kër gi. Léegi loolu su fekkee ne da ngaa bëgg a jël mafhum bi, mooy kon su fekkee ne doomi jiitle ji bi ndeyam di sëy si indaalewu ko, kon sañ nga koo takk. Loola lay jox te xataan sañoo koo takk, sañoo koo takk, moo xam ndeyam da koo indaale, moo xam ndeyam indaalewu ko. Lu tax? Ndaxte loolu borom bi daa fekk li gënoon a not mu wax ci loolu. Li gënoon not mooy saa yoo xamee ne yaa ngi takk ndey te fekk daa amoon doom ci jëkkër jëkkër njëkkoon yor, da nga ko indaale. Loolu mooy alxaalib. Kon nag maa xaraja maxrajal xaalib laa mafhuma lahu. Kon loolu li nga ciy déggee mooy même bu fekkee ne ndeyam indaale wu ko, duma ko sañ a takk, même bu ko indaalee duma ko, ñaar yëpp ñooyam. Wala nga ne borom bi subhaanahu wa taala bi muy nettali di wax ne bu leen forcer seen jaam yi ci njaalo, wala tukrihu fatayaatikum alal bighaa'i in aradna tahassunan, mafhum boobu noonu doo ko mën a jël. Kon doo wax ne ah, man kat su fekkee ne sama jaam bi daa bëggut a sëŋewu, olof sëŋewu la koy wax, su fekkee ne daa bëggul a sëŋewu sañ naa koo forcer ci njaalo. Déedéet, loolu xaraja ma xarajal xaalib mooy li gënoon a not, noonu la tëddee woon. Wala bu la neexee maanaam bu Yàlla de maa ngi jum sax naan la mooy dafa xikaaya ab waaqi, liñ naan maanaam xikaayatul waaqi mooy loo xam ne ab réalité la. Borom bi nee na laa yattaxidil muminuuna alkafirina awliyaa min dunil muminin. Loolu dafa xikaaya waaqi, mooy way gëm Yàlla yi daganul ci ñoom ñuy jël ay yéefar di leen def ay péete bàyyi fi way gëm Yàlla yi. Waaye xanaa doo mën a wax ne ah, léegi kat Yàlla li muy tere mooy yow mi gëm Yàlla ngay jël ab yéefar di ko def mu nekk sa péete bàyyi ku gëm Yàlla ko. Waaye bu fekkee ne mën nga leen a boole ñoom ñaar dana dagan, mooy mën ngaa jël ki gëm Yàlla féeteeg moom, waaye nag fekk na bàyyiwoo ki mën ngaa jël ki wedd Yàlla bi féeteeg moom, mais fekk bàyyiwoo ki gëm Yàlla, parce que ama fu mu laay bi loolu lay tekki. Laa yattaxidil muminuuna al kafirina awliya min dunil muminina, bi maanaam ñi nga xam ne way gëm Yàlla lañ, buñ jàpp yéefar yi ñu nekk seen péete ñu bàyyi way gëm Yàlla yi. Day mel ne day dagan su fekkee ne mën nga leen a boole, mooy bàyyi woo way gëm Yàlla yi waaye teewut nga féete ak yéefar yi. Loolu ma fu moom kenn du ko jël, ndax dafa Yàlla day xikaay waaqe, mooy loolu mooy li amoon jamono jooju. Léegi yii yëpp bu fekkee nit ki day dem ci alxuraan te fekk bàyyiwu ci xel, adaafan mudaafa jooju, adaafan jooju xaal la, xaal maanaam bu leen lekk riba xaala kawniha adaafan. Borom bi daan dafa xikaay loo xam ne waaqe la, mooy arab yi loolu moo nekkoon seen doxalin. Mooy sëñ Abaa day ñëw, Yàlla dogal mu néew doole, mu may leb, ma lebal ko ab 1000. Su Yàlla dogalee ma wutal ko ab ajal, ab ajal mooy ab dig boo xam ne ci la war a fay. Masalan tey la talaata, ma ne ko talaata bii ñëw ci may fay, ñu àgg talaata, Yàlla dogal ma ñëw di ko fayeeku, mu ne ah, moom amut. Kon dama naan ko nañ dolli Ajal bi mooy nañ yokku talaata ji, waaye nag da ngay yokkaat ci bor bi. Maanaam kon danga may fay 1200, léegi ma yokkalaat la ci beneen talaata. Suñu àggaatee ci talaata te moom amuta amaatul ba tey, dama naan ko ba tey mën naa yokkaat beneen 200, muy 1400. Nga xam soo may fay 1400 nga may fay, waaye nag mu xaabili mooy damay yokk ajal bi. Loolu day mujj nekk ay adaaf, day mujj nekk ay adaaf yoo xam ne mudaafa lay doon. Loolu nag amul mafhum. Gis nga ñàkk gi ñàkk xam loolu moo tax mu daan ne su fekkee ne tey waa ji dalaa lebal ab 1000 di la fayee ko 1200, dana dagan. Daal koy méngale ak mbir moo xam ne si bokkuñu. Mooy da ko méngale ak ki nga xam day jaay, nga xam day séentu bénéfice. Xam nga ki nga xam ne riba ci lay jëfandikoo moom, même bu fekkee ne yënguwut benn yëngu itam du tee moom bénéfice moom madmuun la, moom ribxun madmuun la. Wuute kele moom faaw mu yëngatu door mën am dara. Borom bi subhaanahu wa taala ni mu teqalee diggante jaay ak riba, daa wax ne am na ñoo xam ne dañoo jàppoon ne jaay moog riba ñoo bokk bu àtte. Alladina qaalu innamal bay'u mislu riba, borom bi ne déet, bokkuñu de, ndax bii Yàlla da koo daganal, bale da koo araamal, wa ahallal bay'a wa harrama riba. Moo waaye moom boo déggee ni muy waxee day mel ne dafa bëgg a yemale moom la ñëlay def, loolu lay def, mooy dafa bëgg a yemale njaay, qiyaas am njaay ci riba, wane ne kee marchandise mi laataa ma ko indi ci place bi, frais yim ci def moo tax lam ci séntuwaat mu ko ci séntu. Kon loolu li muy tekki mooy kii itam riba kazalika noonu dong la demee, banque yi loolu rek la ñuy def. Loolu mooy ak jaxasoo gum jaxasoo ci ñàkk a xam naka la ñuy istidlaale, naka la ñuy tegtaloo, naka la ñuy jëlee atte bi. Ab atte buñ ko bëggee jël dafa am nuñ koy balluloo. Alxuraan day wax ne walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, ñan ñoo koy xam? La alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Maanaam léeg-léeg mbir ñëw moo xam ne si day dellu ci wàllu sécurité. Wa ida jaahum amrun min al amni awil xawfi. Am na ñoo xam ne ñuy tëb tëb rek daa koy siiwal, te dañ ko waroon a bàyyi nag ba teg ko ci loxo yoo xam ne ñu ko mën a càmbar lañ, ñu ballulu lan moom lañ ci moo ci ja yàlla, lan moo ci yell. Adaau bihi. Saa yoo xamee ne daa am mbir mu ñëw moo xam day benn muy dellu ci amnu wala muy dellu ci xawfu. Masala ci misaal, ñu nekk ci ab xare, ñu rey colonel bi. Est-ce que dañoo war a jekki-jekki rek daal di siiwal xibaar boobu? Loolu day dellu ci xawfu. Buñ ne rey nañ colonel bi rek, boo matul kenn dutu xeexati, comme ni nga ko defoon sallallahu alayhi wasallam ci xaswatu Uhud. Biñ ne faatu na rek, ñu bëri dañoo jaxasoo, ñu bëri dañoo jaxasoo. Xibaar yu mel noonu, borom bi ne dafa jaadu woon ñu am ñuñ ko jox. Buñ ko delloo woon ila rasuli wa ila ulil amri minhum, suba kon ña koy xam mooy ña koy ballulu. La alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Kon ndekete ña nga xam ne yastanbituuna minhum du ñëpp, dafa am ci biir mbooloo mi ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, xam mbir mu nekk nan lañ koy, man lañ, naka la ñuy tojee bopp jinax bi, dañ koy xam. Su dee nag koo xam ne si sa dégg làkku arab sottiwut, walbati ko itam naka ngay istidlaale ci maanaa li nga jàpp ne dalil la. Xam nga mbir mi nekk dalil ak nga mën cee istidlaal dañoo bokkut. Bi maanaam mbir mi nekk, maanaam lii nekk ab ceeb ak nga mën cee defar ab sombi daa bokkut. Naka la ñuy defaree ab sombi ci ab ceeb ak naka la ñuy defaree ceebu jën ci ab ceeb? Loolu ab xam-xam la, ab xam-xam la. Doone ab ceeb la rek kon maanaam hôpital yi kon nu ma neex laa ciy def, déedéet. Maanaam aaya bi ab laaya la, ab aaya ji ab aaya la, xadis bi ab xadis la. Xadis moom du ma wax moom parce que moo gëmul lool, mais aaya bi mu nekkee ab aaya ba pare, nan nga ciy jëlee, nan nga ciy ci kan ci nan nga ciy jëlee? Am na yu war a nekk ci yow yoo xam ne bu nekkul ci yow da ngay sànku sa bopp, da ngay sànkaale mbooloo mi, te loolu mooy feeñ ci ay waxam waxtu wu nekk. Da nga ko xam nga nit ki boo ñëwee rek ne ko Yàlla lii la wax, ci misaal, demal ci aaya sàngam, lii la fa Yàlla wax. Waa ji moom dem ba àgg gis ne ah, aaya ji mu waxoon kat mi ngi nii. Mais nag yow sa waa ji la wax ne la demal ci laaya ji moom, est ce que ni mu istidlaale ci laaya ji, est ce que loolu jub na? Problème bi nekkut mu nekk ab laaya. Bu nekkee ab laaya, man ak yow ñoo ci bokk bu àtte, gëm nañ ne li Yàlla ko wax mu nekk. Waaye nag problème fi mu nekk mooy nan nga ciy jëlee ab àtte. Wallaay boo xooloon ulama yi bu ñuy jël ab àtte ci masala, Xoolal, ma jox la misaal ci benn borom xam mag boo xam ne nee na ab yéefar manis na ko askane la soxnaam, àqde ba wér wér na diggante yéefar bi ak soxnaam sim yoroon, àqde bi wér na. Ñu ne ko foo ko jaar? Mu ne borom bi ne wamraatuhu, moom kan? Abu Lahab. Jël damir ji askane la ko jëkkër ji, di wane ne kon soxnaam la, soxnaam la. Am keneen ko la wax na la: ah, man kat su fekkee damay masaa sama bopp, damay masaa lenn li rek, bàyyi li ci des. Nga rek foo ko teg? Mu ne wamsahu bi ru'usikum, parce que baa googu baa u tab'iid la, mooy su ma jëlee lenn li da su ma laalee lenn rek, li muy tekki mooy dana doy. Nga xam ne maanaam ni muy istidlaale day delluwaat ci maanaam di laalaat, di laalaatu al xuruf wala di laalaatu al kalimaat, maanaam kalima bi ci barab sàng fii mu nekk nii, wala xaraf bi ci barab sàng fii mu nekk nii, lan la fiy tegtale. Léegi loolu ay sew sew la yoo xam ne si ay nukkat la yoo xam ne su fekkee ne waa ji nga xam ne daa bëgg a delloo nit ñi ci Alxuraan da koo xamut, moom dana sànku. Waaye li ci gën a doy waar mooy day sànk ñeneen. Li doy waar te doy waar lool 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 mooy fit yi nga xam ne da ko boole waale ci moom ni muy demee ci Alxuraan u fit. Yow mi nga xam ne da ngaa xam dëgg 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 ulama yi naka la ñuy delloo ci Alxuraan, nga di ko diglu, day mel ne kuy fo. Yàlla mi amul kumpa xam ne noonu la demee. Sunu borom Yàlla mi amul kumpa xam ne noonu la demee. Saa yoo koy dégg da nga naan kii day foyee Alxuraan. Boo delloo woon ci ulama yi nga xam ne si ñoo tafsir Alxuraan ci ay façon yu bokkut, am ñoo xam ne jaani biñ jël ci Alxuraan di ko bàyyi xel mooy al ahkaam. Jëlal ko mel ne al Qurtubi ci ahkaamul Quran, wala nga jël ko mel ne Ibnul Arabi ci ahkaamul Quran, nga xam ne moom li ko itteel ci laaya ji mooy li ci nekk ci ay ahkaam yu ñu war a mën a jëfandikoo. Boo jëloon yaa ayyuhal ladina amanu idaa tadaayantum bidaynin, nga dem ci seen téere nga xool li fi nekk ci ay ahkaam yu ñu mën a jëriñoo, kenn xamu nu mu toll. Dañ koy ittewoo di ko indi. Am ñeneen ñoo xam ne si li ñuy ittewoo mooy jaanibu al luga, baat bi luxatan li muy tekki. Te jaanibu luxa boobu bala nga caa mën a dem, day fekk sharia ñëw dimbale la. Masalan, ci misaal, julli li muy tekki ci luxa mooy ñaan, ñaan képp lay tekki. Waaye bi ko sharia jëlee nag, dafa am nu mu ko tekkee nu bokkut ak ñaan. Boo jëloon azakaatu, azaka li muy tekki ci luxa mooy annamaaw, mooy lu dolleeku. Mais boo ñëwee shar'an, lan la sharia gisee mooy zakat? Dafa am dégg-dégg ci sharia. Boo jëlee alxajju, li muy tekki mooy alqasdu, mooy jublu rek, foo jublu rek baax na. Mais sharia lan la ko tekkee? Dafa am jubluwaay, fan ngay jublu mooy Kaaba ga. Kon luxal arab yi sax nga dégg ko kese kese sax taxul nga mën a dem, ndax am na baat yoo xam ne si li muy tekki ci luxa, bu sharia ñëwee da cay am leneen lu mu ci yokkaat. Alwudu, njàpp, li muy tekki mooy lu leer leer. Alwadaatu mooy leer, lu leer rek loola ba baat bi teg. Mais sharia bi mu ko ñëwee da koo jëfandikoo ci leneen loo xam ne si bokkut ak lu leer kese, donc bokk lu leer kese. Kon yi nga xam ne ñoo war a daje ci doomu aadama ngir mu sañ a wax ci Alxuraan, yooyu bu fekkee ne dajewut, kooku li muy yàq mooy gën a bari li muy defar, kooku li muy sànq mooy gën a bari li muy jubal. Nun nag sunu yonante, saa suñ xëyee di ko gën a dëggal ci ne kii Yàllaa ko yónni. Ba mu waxee ne bu ca kanamee tuuti du yàgg dara, da ngeen gis koo xam ne si maanaa du doon ku yooy, du nekk ku jeex. Te daanaka sax boo ko xoolee fa muy tëdd wala fa muy nekk ay gàngunaay lay doon, day am nekkuwaay bu am solo. Waaye problème am lu mu doon mooy danaan téere bi daal lu ci ñëwut bu leen ko jël. Gis nga xadis boobu daf noo gën a dëggalal yonent Yàlla Muhammad ci ne kii doonut ku ñuy tuumaal ci lan xaybu. Boo jëmee qiraa boo xam ne mutawaatir la ci Alxuraan, wa maa huwa alal xaybi bi zanin, bul jàng bi daninin, bi danin mooy nay, dan na mooy nay nag, dan na. Mais am na qiraa mutawaatir bu jàng bi zanin, mooy bi muttaham, mooy ab yonente kenn du ko tuumaal ci xaybu, ndax borom bi moo koy lan, moo koy xamal.
Aalimul xaybi falaa yuzhiru ala xaybi ahadan, ndax seen illa man irtada min rasulin. Kooku borom bi dana ko feeñalal lenn ci ay xaybiyaat. Xoolal yonent Yàlla Muhammad, li nga xam ne tey ay xibaar yu ñëwagut yu mu nettali, nga di ko gis nii, di ko dund waaq fil waaqi. Te bokk na ci Qur'aan yoon yi li ñuy dund nii, yonent bi waxoon na ko bu yàgg. Nga xool yonent Yàlla Muhammad lim indi ci ay alaamaatu saa, ay mandarga bis penc yoo xam ne jamono ba mu koy wax booba kenn gisu ko. Nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun maa'ilaatun mumilaat ru'usuhunna ka asnimatil buxti. Loolu ba mu koy wax jamono jooju noonu, wala kenn gisu ko woon. Maanaam jigéen ju solu ba pare dafa rafle ko, maanaam lim sol ni boo ko xoolee yaraax gim yaraax dafa mel ne solu dara. Kaasiyaat aariyaat, te fu mu jaar fu nekk jengal xolub nit, maa ilaat mumilaat. Bana bopp bi boo ko xoolee li mel ne jéganub gileem moo ciy nekk. Xoolal li ñuy teg suñu bopp yi tey ñoom jigéen ñi, loolu amutoon jamono sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad jàngale na ci misaal, soo doon naan am soow wala ngay naan café, aw weñ dugg ci biir, nee na boo ko bëggee naanaat, waxuma nag bu fekkee bëggu koo naanaat, mais soo ko bëggee naanaat na nga jël sa baaraam nga nuural ko, daat ne ndaxte menn laaf mi dafa am tooke bu ca nekk, mais meneen laaf ma ca des luy rey tooke jooja moo ca nekk. Xoolal tey jii nga dem ci ñi nga xam ne si ay woroomi xam-xam lañ ci fànn googu, dañuy fekk ne yonent Yàlla Muhammad li mu wax noonu mu ko waxee noonu la demee. Maanaam weñ buy daanu toujours côté bi muy daanoo mooy côté bi nga xam ne si mooy fala laaf mi am tooke nekk, toujours buy daanu foofu lay daanoo. Léegi tey xadis yooyu mi ngi ci biir téere yi, yonent bi wax loo xam ne si tey mën nga koo génne ne mi ngi nii, mi ngi nii. Xool li waxoon ci bu ab xaj naanee ci kenn ci yéen, bu fekkee ne daa am ndab lum teg ab xaj ñëw naan ci, mu ne na ko raxas juróom ñaari yoon, te bu juróom ñetteel ba wal yu afirhu turaab, wal yu afir saaminahunna bi turaab. Tey jii jàng nañ ba gis ne li bàyyi ko ci làmmiñu ab xaj wala gimiñam gi amul dara lu ko mën a dindi lu may suuf kese. Beneen jumtuk leen loo mën a jël mënu koo dindi, leen loo mën a jël mënu koo dindi. Yonent Yàlla Muhammad jàngale na doomu aadama yabla ibnu aadama illa danabu ajabihi. Doomu aadama bu duggee ci biir suuf lépp may rab ba mu des yax bi ñuy wax ab yamar kii ci olof, yaxu yamar ki képp. Gis nga yax boobu dafa mel ne doomu gerte boo xam ne si da nga koo teg ci sa tënk, ab tóortóor nekk ci, ab gàjjan nekk ci, ngooñ nekk ci, waaye mënu koo gis. Lu tax? Ndax da nga koo jiwut. Mais boo ko jiwee bam sax rek da nga gis ne ah, ndekete tóortóor yaa ngi nii, ndekete gàjjan baa ngi nii. Gis nga yax boobu ci lañu denc doomu aadama, lépp ci lañ ko denc. Borom bi léppi doomi aadama xam nga lu muy nirool? Boîte noire ci avion. Yonent Yàlla def noonu xibaar ba xibaar no mu nuy dekki, nee na am ndox mooy wàcc, bu sotti ko rek yax yooyu ci boppam dañuy delluwaat, doomu aadama ji day nekkaat doomu aadama. Mbooleem yi nga xam ne mi ngi koy xibaar ci ay ahadis yoo xam ne yu wér la, loo ci gën a xóotal da ngay gën a gis ne kii Yàllaa ko yónni, kii nekkul kuy làmbut, jegewut sax nekk làmbut. Ñoom kay li ñu waroon a lijjanti mooy ahadis yi nga xam ne mi ngi ci biir Sahih Bukhari wala Sahih Muslim, te xam-xam ñëw saxal ko, te xam-xam bi koy saxal jamono bi ko yonent bi wax boobu xam-xam boobu amutoon. Bu fekkee ne yonent bi daa jàngale doomu aadama lim am ci ay articulation, olof di ko wax ay tenqo, mat na 360. Léegi ayo nañ dem xooli. Mënoo fexe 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 ba benn xam-xam ñëw ba génne beneen articulation boo xam ne fii day yokk wala day wàññeeku ci li mu waxoon, mënu nekk. Boo ñëwoon ci al ijaazul ilmi, waxuma ci alquran de, Al ijaazul ilmi bi nekk ci xadis yi, da ngay am yaqiin ci ne kii Yàlla moo ko yónni. Daf noo xibaar ba xibaar nu sax yoo xam ne si yu amagut tam. Loola man jàpp naa ne ak sëñ Aba ak Moustapha mi di dégg, moom lañ gën a wér, moo gën a wér ci noonu sax suñu jëm bopp yi. Amuñu lu ñuy nattable ci ne loola même noona lay amee bu ñëwee. Masiixu Dajaal kan moo koy rey ak ban buntu la koy rey, ba ci buntu ba sax teg indi na ko baabu ludd. Man waxuma la sax yon ab yonente, mais doomu aadama nii rek léeg-léeg Yàlla wan ko ci gént loo xam ne balaa firee ko mu am 20 at, même loola bu ñëwee nam ko génte woon noona lay demee. Te gént ab jus u la, ab jus u la ci xëy bu, ab jus u bu ndaw a ndaw la ci xëy bu, ab jus u bu ndaw a ndaw la. Nubbu moo gën a foor fuuf, tolloowuñ, jegewuñ ci genn wet. Kon lu Seex Mbàkke gën a xaabaabal dinu gën a dëggalal yonent Yàlla Muhammad ci li mu waxoon ne mooy dëgg. Nee na waajoo xam ne day regg, du nekk ko yooy de, rajulu shabaan, te itam ko ami moye lay doon, ko ami moye lay doon, ndax da nga koy fekk mu toog ala arikati yi, du ci ak rombu jaan, du ci ak basang dara, déedéet, ci ay arika lay toog. Ba pare nag nee na danaan nit ñi kaay leen ñu attewoo ci téere bii di alxuraan, lu ci ñëwut seen yoon nekku ci. Waaw, li yonte bi wax ko ay at ci xadisu maa di karub, ay ati at nuy yaakaar lu am di ko gis. Ana lu mu nuy wax? Li mu nuy dëggalal mooy kii sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki ko yónni. Kon duma guddal di jël ci temps bi lu yaatu lool, waaye daal man damaa jàpp ne lu nuy dëggal ak dina xamal yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy gis ci waxi Cheikh Mbacke. Waaw, saa yoo.